Nekk naa nekk ndax nekk bi ma nekk, nekk nekkin bi ma nekk, nekk ni jigéen jig na ma jig.
Action.
Top, c'est parti pour votre émission Nekkinu Jigéen. Xale Caprice futur Drianke, comme ni ma koy waxee saa su ne, amatina mbégte di ànd ak yéen ci seen émission. Di nuyu mbokk internet Sénégal TV yëpp, di leen wax ne tey nag dama andi invité, une vraie Drianke comme j'ai l'habitude de l'appeler. Ñu gën ko xam ci Ma Aïda, mu ngi dëkk fii ci Xaar Yàlla. Tey nag dañ fas yéene waxtaane li nga xamante ni mooy gaspillage, muy maanaam yàq gi suñu mbokk jigéen ñi di def ci xew yi. Ci loolu nag, balaa ma ciy sori, dama koy dalal ak jàmm, mu présenté ñu, wax ñu kan moom mooy kan ci yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan. Tata, nuyu nañ la, dalal ak jàmm.
Fay naa leen, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu ñëpp. Tey nag waa Sénégal TV ñoo ma seet si, macha Allah, ma fas yéene waxtaan ak ñoom rek, ñu doolante xel daal. Vraiment man Adja Ma Aïda Diagne, dëkk fii Xaar Yàlla, yor ay GIE, ay actrice de développement, nekk fii ci Xaar Yàlla, di fi yëngu, yor samay mbootaay, macha Allah, di wax ak nit ñi, di wax ak jigéen ñi. Tey nag dañ maa seet si woon waa Sénégal TV, ma fas yéene waxtaan ak ñoom, incha Allah.
Comme ni ngeen ko déggee, waaw, man femme d'affaires laa koy woowee. Mu nekk ku nga xamante ni ñàkk jariñu dong lay dundee, am jom lool. Choix bi du hasard, comme niñ ko gisee. Ñi dëkk ak moom duñ ko weddi, parce que olof day faral di wax ne buñ nee diw baax na, na ko mbokk yi wax. Man maa dëkk ak moom, moo tax ma am audace su invité ko. Ci loolu maman, gis nañ ni jigéen ñi jàmbaar nañ trop trop trop, ñu ngi liggéey, duñu tëdd, duñu nelaw, mais dañuy xëy un bon jour rek am benn xew, li ñu liggéeyoon ci at yëpp ñu tuur ko ci benn xew bi. Nan nga gisee loolu, maman?
Waaw, loolu moom vraiment, loolu moom conseillé ma ko benn jigéen. Loolu nag ñun dañ ko daan def, mais wàññi nañ ko. Loolu moom dañ may wax sama dëgg rek, ñun jigéen ñi dañ daan def lu ñu liggéey benn xew ñu wàññi, ñu yàq ko ci. Mais léegi nii ñu ngi muus, dëgg Yàlla ñu ngi muus.
Am na solo, dañ ko doon def mais ñu ngi koy wàññi.
Ñu ngi koy wàññi.
Mais ba tey foofu laay taxawandi rek. Ndax parfois majeure partie bi yëpp yëpp boo leen waxee gaspillage bi, ñu ne la mënul ñàkk, ci ñun la bokk. Sénégal dafa am ay réalité, xew teraanga. Est-ce que aussi bëgg teraanga jar na loolu noonu?
Non, jaru ko. Moo tax man la bàyyiwuñ ko, dëgg la, mais wàññi nañ ko. Parce que léegi nit ñaa ngi muus. Bu yàgg ba sama genre gi ak samay morom dañ daan liggéey lu tolloog at wala nangam, benn xew ñu def ko ci, après nag di recommencé waat. Mais léegi ñu ci muus, mais dafa am xew yoo xam ni nit mënees koo bañ a def itam. Ku ci mel ni sa mbokku jëkkër wala say njëkk wala say yeneen, am na yoo xam ne buñ ca nekkee foog yow nga nekk ca. Mais léegi daal ñu ngi muus, vraiment ñu ngi wàññi bu baax sax.
Am na solo, bu dee sa mbokk jëkkër il faut nga def ko, teraanga la ñu wax. Mais maman, da nga ko wax sànq, mënul ñàkk, mais parfois ni ñu koy defee mooy problème.
Mooy exagéré, waaw.
Ndax da ngay liggéey comme ni ma ko waxoon rek pendant des années, benn bis ñëw nga tuur yëpp. Loolu aussi est-ce que bokkul ci puukare?
Waaw, puukare am na ci, parce que xam nga ñun tam Sénégal mën naa wax ni presque dañ cee yaroo, dañ cee gimmee, parce que boo ci màggee ci kër sa yaay di def teraanga, nga xam teraanga. Mais bu yàgg ba xam nga dañ laa ñëw rek di la jox, te léegi dëkk bi dangay waaru. Comme yow yaay liggéey di ko indi, nga liggéey ba sonn wala nga dem banque leb indi ñëw teg ba pare dem dugal def ko ci benn fan, suba ngay nemaat ñaanaat wala ngay defaat neneen. Léegi daal dem nañ ba xam ne daal léegi daal dootul loolu vraiment. Léegi moom ñu ngi am esprit de dépassement ci loolu.
Ñu ngi am esprit de dépassement, mais seetlu bi mooy parfois dañ koy wax, ah, est-ce que du société bi moo ñuy imposer loolu du moment où dañoo am suñuy réalité?
Waaw gaa, dañu am suñu réalité nag vraiment, ndax mun am na yoo xam ne mënoo koo bañ a def. Ndax bul dara ku mel ni tey jii man ma yor sama doom, mu toog samay tànk, toog sama wet, demul dikkul bañ koy takk. Kooku xam nga lu mu am dinaa ko ci def. Keneen tam noonu am doomam, wax dëgg Yàlla tam mu bëgg koo teral ndax mbokku jëkkëram yi nangam wala nangam. Loolu mënut a ñàkk, mais nañu xam ni ñu koy defee rek. Léegi daal ñu ngi wàññi, mais dëgg la, c'est vrai que réalité bi moo ñu tax moo ci, parce que boo ko deful nga am ko. Ñu ni waaw moom lu mu liggéey fan la jëriñ, doom ji teral ko wala nangam wala nangam. Loolu la daal suñuy réalité daal moo ñu poussé des fois à ce que, mais léegi daal mu ngi tane vraiment. Man daal ci li ma gis, parce que toujours maa ngi ak ay jigéen, di dem ak ñoom, di leen teggil natt, di leen jox financement et truc, te gis naa ni léegi ñu ngi ciy muus, vraiment ñu ngi ciy muus daal.
Am na solo, mais maman, ba tey foofu laay taxaw, parce que parfois da ngay gis xew de nit day yebb ba yebb fa dara néew, mais n'empêche du tax sëyam stable. Donc problème am na.
Dëgg la.
Lan ngay wax ci loolu noonu?
Waaw, may wax rek, ah, jigéen ñi koy def nañ xoolaat bu baax, parce que loolu taxul nga kii, parce que di nga ko def dem jël ji yëfu jàmbur def ko ci xew. Bu subaa nit ka topp la wala ña nga ko jël ji woon ñëw topp la, sa sëy sax mën na cee gën a yëngatu. Deful benn sëy. C'est que nag yenn saa yi foog loolu mënut a ñàkk, parce que ñun ay africaine lañu, et sénégalaise en particulier.
Kon am na yoo xam ne mënuñu ko bañ a def teranga, mais nañ ko xam ni ñu koy defee rek. Mais yu exagéré yi moom jaru ko daal, parce que ñi ko fi def ñëpp après ci problème lay mujj, te ñoom ñi ñu ko defal du leen fa fekk, loolu dañ koy mujj di ko xas ak kii.
Day andi ay fitna, ñàkkul ne maman, ndax yow ay GIE nga jiite.
Ak fitna.
Ñàkkul ñu nga xamante ni ñëw nañ solliciter la comme yu mel noonu, ne la carrément kat ba ma paree ci sama xew bi laa ci am problème yi, tout ça. Est-ce que loolu mosoo dund?
Am pagaille.
Nga expliquer ñu tuuti rek pour ñu ñuy seetaan.
Bien sûr, dund naa ko ba tey, comme ni li may joxe financement ak li nga xam ne natt xew yi ma yor. Nit day xewle ñaan ma ni ma teggil ma, ma teggil ko. Bu xew bi passé, pour mu natt sax day nekk problème, wala pour mu rembourser ma li ma jël ci banque, parce que comme dama am samay kayit, sama NINEA, sama relevé de kii, registre de crédit. Ñu bëri dañuy ñëw ni ma: "Adja, dama bëgg nga lebal ma xaalis." Comme sama registre de commerce dama ko yor, bu ma déposé banque, ñu bëri dañ may jox, parce que mbooloo laa yor, dama leen di présenté kii. Mais da ngay gis koo xam ne da nga koy jox, mu dem xew ba pare, du am sax lu mu la remboursé. Natt boobu sax du ko mën a natt, parce que dem na ba nga xam ne jël na lépp def ko ci ak yenn bor yu mu jëloon feneen. Bu yooyu passé, mu répercuté ci moom, répercuté ci yow mi nga xam ne daf la war a remboursé. Waaw, loolu moom gis naa ko ba tey. Vraiment ñun jigéen moom dañuy wax nii rek, am na ñoo xam nag ñu ngi ci muus, mais am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci.
Am na solo.
Waaw, ñu ngi ci.
Te ku wax gaspillage wa tudd natt, da nga jiite ay mbootaay. Ah, bokk na ci jigéen ñi lu ñuy dëgërloo ci bu ñu amee seen xew, dañuy ñëw par exemple ne la teggil ma, parce que dama war a am xew.
Waaw. Waaw.
Xew. Mais looy wax ci ñi nga xamante ni dañuy nat dajale dóor seen, xam nañu koy waxee, dóor waar ba sonn def ko ci natt, un bon jour ñëw nga teggi yëpp, amul lenn loo ciy réaliser, lan nga leen di wax ñoom?
Def ci yëpp. Waaw. Ah, ñu xoolaat seen bopp rek te xam itam nu mu munti demee rek, loo ci def itam, bu subaa di nga ci gis leneen loo ci war a def te doo ko mën a matal. Kon daal li may conseillé daal sama mbokk jigéen ñi, bu ñu amatee xew, xew mënut a ñàkk, xew dëgg la, mais nga def ci li nga xam ne tam mënut a ñàkk rek, juste pas nga exagérer, parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy def ay mal teg ko, te wóor la ni yow lee ngay joxe amoo ko sax, mënoo ko, nit ñee la jàppale, secours la ci ndawtal yee ak leneen ak natt xew yi ak natt yeneen yi dëkk yi, nga jël ko def ko ci, ba jël leneen yëfu jàmbur def ko ci, suba ginnaaw suba nga am problème. Ñooñu nga ko jox duñ la fa fekk, buñ ko yëgee sax dañ lay xas, dañ naan du moo doon tiitaru wala moo doon jaay affaire, mi ngi nii. Xam nga loolu tam
Parfois sax mu andi problème ci yow ak sa ki nga xamante ni moo lay denc.
day indi problème. Bien sûr, bien sûr.
Responsabilité ki kilifa gi nga nekkal moom, lan nga ciy wax?
Waaw, kooku tam bu fekkee dem na ba am xew, ndax góor ñi sax ñoom yooyu du seen affaire, parce que du ñoom ñooy génn di la jox pour ngay def. Góor ñi duñ def loolu. Mais da nga ci gis ñoo xam ne dinañ la def noo xam ne yow doo mën a lu dem jël yëfu jàmbur teg. Soit nañ la: "Ah, sama tante diw dina ñëw de, sama bàjjen nangam, ah, na nga kii de." Liste ba ñoom ñoo koy bind, ñoom góor ñi, te génnul ci seen poos. Yow yaay dem di lebi ji di ñëw indi, wala ngay dem di jël sa xaalis di ko def natt chaque semaine wala chaque fin de mois, te sa jëkkër du la fekk. Ku ne xam na ne benn góor mayetul nit mu natt, du ko bañ sax, waaye da dul matale, parce que salaire yi mooy loolu. Kon nag man du ma nangu sama jëkkër di ma kii ba pare, après suba man dong maa fay des ak ñi nga xam tam am ñoo xam ne gaa dañuy tere seen jabar, bugguñu bu fi dara jib wala defal li nga mën. Loolu dafa am na ci ay góor ñu koy def, am na, gis naa ko, mais du ñëpp. Mais ku ci góor gu ci baax daal, vraiment nga kii daal, nga war a conseiller sa jabar ni ko nag bu fi gis loo xam ne débordé la, lu mënta ñàkk, joxal yaay, joxal papa li nga mën, goro yi, li ci des nga toog.
Du
Waaw, ëllëg si bi mu bañ a répercuté ci moom.
duñu xóot ci débat bi mbala ñu terminer ko te cité wuñ GIE nga yor. Ay financement mënu cee ñàkk. Yan genre lay doon? État bi la mbala yaay débrouiller? Nan la demee exactement?
Waaw, maa ngi débrouillé rek. GIE laa yor, comme ni ma ko waxee rek, ma yor sama ay kayit, may déposé ci banque, comme waxanteeg moom. Des fois ma invité leen fii ci mbootaay bi, ñu waxanteeg jigéen ñi, wax charte yi am ci banque yëpp. Ku ci d'accord nga ñëw indi say kayit, ma ubbi ci turu GIE bi, ma ubbi ci. Bu ko defee ñi bëgg a jël, ku ne li nga bëgg a jël, ma xam ne attan nga ko, ma jox la. Chaque fin de mois sama kër la ñuy nekk, lay ñëw fay si. Après ma leen jox banque, parce que samay kayit moo tax ñu lebal leen. Waaw, kayit moo tax ñu lebal leen.
Ay difficulté du ci ñàkk.
Non, moo ñàkku ci.
Te ça fait l'occasion aussi nga expliquer gars yi nga xamante ni dañ lay seetaan, rawatina ñi nga xamante ni aussi dañu ñaan Yàlla diriger. Yow mi nga xamante ni Yàlla may na la sens ngay def loolu noonu, lan nga ciy expliquer? Parce que mënu ci ñàkk quand même ay difficultés yu ngeen di rencontre.
Non, ñàkk du ci ñàkk, am na ci am pagaille, parce que xam nga bu fekkee da nga dem banque joxe say kayit, ñu jox la xaalis, nga ñëw jox ku nekk, wala soit kenn ku nekk joxe xaalisam pour ubbi compte, nga dem Kii leen comprendre nga. Boo demee ànd ak ñoom ba nga xam ne yow yaa leen di cautionné, ñu jox leen xaalis. Léegi bu ñu leen joxee xaalis, yow chaque fin de mois yaay fexe ñoom ñuy dem fay. Am ñoo xam dañu war a fay, duñu fay. Boo leen waxee ñu fay nañ, bu fekkee yow fay si woo sa kër, bu fekkee banque nga def directement, comme ni am na lu ma dal ci banque de la place. Kooku daf ma joxoon lu tolloog 50 comptes, su 80 sax, daaw jéeg ba may dem màkk daaw. Boobu ba léegi am na un an, te ñoom un an mooy seen échéance. Ci gën a bari un an, am ñoo xam 10 mois. Mais ñu bëri fay nañ, mais am na ci ñoo xam ne ba léegi fay ñu. Léegi ñi nga xam ne duggoon nañ ci joxe seeni caution, tant que ñëpp fay ñu, doo jot sa caution.
Il faut mu mat daal pour ñu doog lay jox.
Parce que groupe de 10 la, waaw, groupe de 10 la. Léegi groupe boobu ku ci bokk, fekkee kenn manqué na ci ñi nga xam ne fay nañ ba pare war a jotaat seen caution en retour. Comme tey bu ñu la lebalee 200 000, ñu ngi jël ay 30 et quelques mille. Léegi yow boo fayee ba jeexal, xam nga loolu da nga koy soxla parce que sa xaalis lañ ko jël, yaa ko moom nga joxe. Mais tant que kenn ci groupe bi des na fay, sa caution doo ko jël. Xam nga loolu day handicapé ñeneen ñi ci des.
Bien sûr.
Waaw, yow mi nga xam ne yow tam yaa leen cautionné, dugal say kayit, garanti leen, daf lay indisposé en plus. Waaw, moo tax daal am na ay risques nag, mais xam nga boo demee ba nga xam loolu nga bëgg. Parce que man loolu sama passion la.
Di dimbale, aha, yëngu ci mbirum social.
Jàppale ay jigéen, dimbali, waa sama passion la vraiment. Waaw, social, waaw.
Te dëkk bi dafa metti comme niñ koy waxee tout le temps.
Dafa metti, dafa metti, il faut ñu jàppalante, waaw.
Jigéen ñi jàmbaare nañ trop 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 trop. Financement yi ñu ngi ci, ñu ngi ci lépp lépp lépp.
Ñu ngi ci de, ñu ngi ci.
Mais aussi yow mi nga xamante ni yaay def partage bi, nekkul ay critères yu nga xamante ni mooy moom ngay sélectionné, maanaam da ngay xool ba xam kii day liggéey ou pas, mbala képp ku ñëw rek bëgg a adhérer da nga koy dimbale ci côté boobu.
Non, non, non. Non, non, des fois li gën a bëri, ñi ma yor mbootaay laay jox. Sama nekk ci sama GIE. Ndax itam moom mooy garantie bi. Au moins ma di la gis ngay natt. Soo demee ba ci biir nga war a fay, fayoo, fekk na teggegoo, mën naa tegg sa loxo fayale ko. Kon xam nga loolu foog damay am benn garantie. Du ñëw ku ñëw nii rek ma jël la. Su ma kiiyee tam war a dugal ay nit tam, damay xool, ça dépend ci ni ñuy natt ak nañuy vivre, xam naa lu ñu mën ak lu ñu mënul. Nit dina la laaj comme tey nit mën na la laaj 500 000 à raison de 45 000 par mois, da ngay xam ne kii mënu ko. Nga jox ko 100 mu fay 9000 nangam par weer, wala nga jox ko 200 mu fay 18 000.
Te GIE boobu aussi góor ñi moom bokkuñu ci, pour jigéen ñi kese la.
Waaw, man nag sama GIE góor yi bokk ci, mais am na banque yu bëri, am na ñaar yoo xam ne dañ ma doon jox, may jox ay góor, damay dugal. Même bii ma nekkal nii sax dugal naa ay góor. Mais man ci sama GIE moom, sama GIE moom jigéen rek laa jël vraiment.
Mais soo xoolee si côté vers, aha, allez-y.
Parce que noonu laa commencé daal. Comme dama doon def ay transformation fruits et légumes, dama doon def ay kii daal. Yooyu yëpp jigéen ñi rek laa jëloon. Mais dem na ba ci biir nit ñi yëg nañu prêt yi may joxe ak yooyu, dañ may laaj, di may interpellé: waa yow Adja, yow daal yow sa yëfi jigéen la, góor du ci bokk. Ma xool yenn yi, ma xam ne ñii mën nañoo fay, ma di leen jox ñuy fay.
Parce que dafa nekk ne comme ni ñu koy waxee, jigéen ñi ñoo ëpp jom daal, moo tax nga kii nga favoriser leen.
Waaw, jigéen de moom, parce que jigéen xam nga day bañ moroomam mu nekk moom ci koñ bi, ndax man parce que li ma jël sama secteur bi parce que laa jël.
Aha.
Day bañ moroomam nekk, mu nekk ak moroom ci koñ bi, moroomam fay, moom fayut, ñu koy limaale. Xam nga loolu jigéen ba dañ koy bañ.
Si.
Waaw kay, loolu mooy indi nag jigéen moo ci ëpp. Mais xam nga bu dee góor bu xëyee dem na mun na, mais jigéen surtout ngeen bokk mbootaay, bokk koñ, doo bëgg ñu ne diw de fayul wala diw de moo ñu tardé, parce que affaire caution surtout, diw de bu fayoon ba tey jot nañ suñ ko, diw de nangam. Xam nga loolu day dem ba ci biir mu fay, day bañ ko ko limaale.
À part financement yooyu aussi, am na yéen seen mbootaay ay activités yu nga xamante ni yéen a ngi ciy yëngu bu passé loolu?
Waaw, dañuy am ñuy yëngatu bu baax, dañuy am ñuy yëngatu parce que dañ waaw, parce que xam nga comme dañuy defar nii saabu, après jaay ko suñu biir.
Expliquer ñu parce que ñi lay seetaan dinañ bëgg a xam. Ok.
Xam nga bu ay Korité ak Tabaski, bu événement amee, dañuy jënd tam di jaay suñu biir, di jënd ay soble, pomme de terre, séddale ko suñu biir. Même ginaar def nañ ko ci Korité gi. Tabaski moom soble, pomme de terre rek lañ defoon, séddale ko suñu biir jaay. Comme nii tey ji, comme man def am naa ay ñoo xam dañuy ay formatrice daal. Ñu kii toogee ba ci yàgg seet benn kii, jàngal ko suñu nit ñi, après nag ñu koy def nag di jaay suñu biir. Eau de javel bi sax dañ koy def, grain bi xool defar, segg defar, def ci ay butéel, daal di jaayante suñu biir, wala nga jël comme ñu def ñu temps lañ jaay, tant de membre la, ñu séddale ku nekk, ñu laaj ñaata ngay jël, nga jël jaay, ñu bind, day ñëw di verser. Yu bëri daal dañ koy def daal, vraiment yu bëri dañ koy def, waaw, ñu ngi def daal, ñu ngi def daal.
Comme niñ koy waxee daal, jigéen ñi dañoo am jom, neexul weddi, ndax chaque jour ñu ngi koy firndeel.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Di fàttali mbokki internet yi seetaan seen télévision Sénégal TV, ñu ngi seen émission Nekkinu Jigéen. Tey nag Xaar Yàlla lañ ko tourné, précisément Kër Ma Aïda. Ku ko xamul tim dégg nga ko. Mais maman, dañuy wax ci gaspillage, mais duñ fi jógee, affaire jigéen la quoi, ça regroupe beaucoup de choses. Dañ bëgg a xam nga expliquer ñu un tout petit peu rek nan la une bonne femme, comme ni ñu amee habitude di koy wax, war a taxawoo ci biir sëyam quoi, parce que nekkinu jigéen la ñu wax.
Waaw, nekk jigéen lañ wax, une vraie femme moom Dëgg Yàlla, am na ay critères yoo xam ne mënut a ñàkk ci boo bëggee ne vraie femme. Surtout nag une femme au foyer. Waaw, une vraie femme daal, waaw. War nga au moins xam. Au moins nga jàng tuuti, nga xam ngay gérer. Comprendre nga? Nga xam ni ngay économiser, xam li ngay xam ne moom mooy dugg ci yow, mooy génn ak yooyu. Loolu mënut a ñàkk, xam nooy téye sa sëy, xam nooy téye sa njaboot. Xam nooy defaroo, xam nooy wax ak nit ñi. Waaw, xam nooy sekk ak nit ñi daal. Parce que tam loolu dina ci bokk, mais xam nga doon ni vraie femme laa rek toog. Doo xam, doo dem, doo dikk, mën nga bañ foo tourné di génn, mais au moins nga xam daal, nga xam tuuti. Xam nooy wax ak nit ñi, nooy.
Ci loolu aussi, maman, li ñu constaté mooy malentendu bi bari na trop léegi ci couple yi.
Ah, am problème.
Déggoo la ñuy wax, il faut oser le dire. Problème yi bari na te lu ci bari communication moo koy waral.
Surtout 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 loolu la daal.
Lan ngay wax ci loolu noonu?
Man couple yi yëpp yu bëri loolu moo nekk seen kii, seen handicap, duñu communiquer loolu. Parce que tey sa jëkkër tey def la dara, nga war a toog guddi ba guddi set, nga ne ko: "Waa ah Alaaji, tey lu mu demee nii? Yow damaa gis nangam nangam." Mun la: "Waaw, nangam, man tam nangam nangam." Ngeen waxtaan mu jeex. Mais da nga koy jàpp mer, ah moo mer, xaaral man tama mer, mu mer mer. Boo leen communiquer, boo leen communiquer wul, doo leen mën a trouver un terrain d'entente. Te fokk ngeen di waxtaan yéen ñaar. Couple waxtaan la. Man plus de 20 ans et quelque maa ngi sëy, mais ba léegi toujours da ngay am yoo xam ne mooy loolu. Mais na ngeen ko waxtaanee rek.
Bien sûr.
Na ngeen ko waxtaanee rek, na ngeen waxtaanee rek. Nu mu métti métti moom, sëy moom boo bëggee mu gudd fan moom mu dem, dee leen waxtaan. Boo leen waxtaan rek di ngeen.
Te doguma la maman, mais dafa mel ni aussi formation bi moo des, parce que man souvent j'ai l'habitude de le dire, dañu war a former xale yi ci nan la ñuy sëyee, mais bala ba nga dugg ñu naan la nii la mbala lee, aussi y a problème. Looy wax ci loolu?
Loolu la, xam nga loolu li koy gën a indi tam appartement yi xew. Xam nga sa ñu takk la, nga dem sëyi ci kër famille. Xale yi bàyyi nañ ko waaye baax na. Ab loolu jàngat la. Lu bëri di nga ko ci gis ba yow boo beroo yaa sa jëkkër, lu bëri di nga ko mën a xam.
Si.
Mais su la takkee tey ca guddi, ngoon nga dem nga ci sa appartement, yow moom fekkee am ngeen chien wala dara, ngeen nekk ci yéen ñaar. Xam nga lu bëri loo xam ne doo ko ci mën a jàngat. Sa ndey du la, du fekkee da nga xëy am da nga yaru ci yaay joo xam ne bu xëyee day dem liggéeyi, papa joo xam ne da liggéey, yow xamoo dara luy sëy, xamoo dara, yaay sa papa, sa yaay, sa kii, loolu rek nga xam. Boo demee yow sa kii noonu nga xam, mais jaar fenn ñu lay tàggat daf ci baax. Boo demee ba ber sa sëy di nga xam, waaw.
Ba ci loolu aussi dañuy wax souvent bari na couple yu yëngu aussi affaire xaritoo da ciy dox, parce que au lieu nga wax ak ki nga nekkal, da ngay préférer dem ailleurs wax ci. Loo may wax ci loolu, maman?
Waaw, loolu moom dama koy déconseiller jigéen ñi vraiment, parce que des fois nga ni kii sa xarit la, di wax ak moom loo xam ne lu profond, te fekk na du sa xarit. Mi ngi fexe yow nu mu toogee ci sa place, parce que ñee na la te yow xamoo, te yow yaa ngi xeeb li nga yor, te pourtant ka nga koy waxal mën na ni siiw nu mu jote ci li ngay ci li nga koy wax. Te lu bëri loolu xam nga rek dafay indi jalousie, dafay indi leneen, ñeetaan ak yooyu yëpp day indi. Nga jël loo am problème boo am nga dem bokk, même soo am problème loo yendoo wax ko sa xarit: "Ay tey sama jëkkër ji nangam." Suba nga xëyate: "Ay démb ci guddi nangam."
Waaw,
Xam nga loolu yëpp man daal kiiwu ma, parce que dama gis sëy yu bëri mu tas. Am ñoo xam ña ngay dem di ko wax seeni problème wala nangam, ñoo mujj toog sa place, yow nga dem toog ne di.
am na solo. Am na solo, wax nga lu am importance.
Kon moom daal.
Mais ci loolu ba léegi problème yi ñu ngi souligner boobu ba léegi côté ku jigéen ki ak ku góor ki la ñu wax, mais côté goro yeeg njëkke yi aussi ah am na.
Am na, vraiment am na moom. Mais xam nga nooy def, ñun ay sénégalais lañu, on vit avec suñuy belle famille moom. Day fa bokk ñun, même su fekkee nekkul say jiwoo fa, du tee dañuy am accès ci yow ak sa jëkkër, parce que noonu la ñu kiyee. Société bi noonu la doxee.
Société bi noonu lay doxee quoi.
Waaw, société bi daal noonu la doxee, noonu nga gimmee nga gis sa yaay di sëy, sa goro dugg ci, goroom dugg ci, ay njëkkeem dugg ci, yow itam boo sëyee noonu lay demee.
Aha.
Te vraiment c'est malheureux daal, parce que sëy yu bëri kii nañ ndax loolu vraiment.
Goro yi duñu muñal xale bi, xale bi tamit du leen muñal.
Waaw, xale bi des fois sax du gën a muñal, parce que tam man damay wax loolu, du kiiwuma sax, blâmé wu ma xale yi sax, mais il faut tam nit ki boo demee ba nga xam ne yow nit ki gis na la, bëgg la, bàyyi buntu kër yu bëri, takk la, indi la ci këram, yaayam jooju mu teg noonu, boo ko defoon sa ndey, am na yu bëri yoo xam ne doo leen ci yegg.
Problème am na.
Waaw, parce que tam sa yaay lu mu la mun def, kenn ku ne boo dëkk ngaa sa ndey, mus na laa xas wala mus na laa dóor, mus na te pourtant defoo ci dara, sa yaay la, danga ko muñal. Kon kii tam dëgg la, sa yaayu jëkkër la, xoolal sa jëkkër ni def la waxu la, fu bàyyi jigéen yu bari ñëw takk la. Kon am na yoo xam ne di nga ko muñal, Ndax sa jëkkër, bëgg sa goro, muñal sa goro ndax sa jëkkër ji la takk te defu la dara, teral la. Muñal sa njëkke te xam ne yow itam am nga ñoo xam ne di nga nekk sa njëkke te lu waaye leble loolu lañ lay fay.
Am na solo. Ba léegi ñu ngi ci nekkinu jigéen.
Loo leble loolu lañ lay fay.
Foofu laay taxaw rek, ndax tamit bari na ñu nga xamante ni dañ leen di takk ñuy jàng mbala ñuy nekk di liggéey, mais dañuy dem ba loolu day poser problème, parce que ku jigéen ki si boppam day dem ba day fàtte waree fu sëy, topp liggéey bi, moom lay gën a jox gëddaam daal.
Ci bari du yegg.
Loo may wax, maman, ci comportement yooyu?
Waaw, comportement mais mën nga boole ñaar yëpp. Lu gën a bari nag des fois tam du yegg, soit jàng ba nga fay arrêté wala nga yow nga gën a favoriser sa jàng, bàyyi sa sëy. Mais boo amee noo xam ne waxtaan ko sa jëkkër, di ko ko wan ni ko carrément dama am lu ma bëgg, parce que itam sër nag ñaari loxo ñoo koy takk, ni tubéy ni ko ni gaño ni ñu koy takkee ñaari loxo. Xam ne damaa am lu ma bëgg, kër ñaar moo ko yor, soo defee lii ma def lii, bàyyi ma ma jàng, bu ñu demee ba ci biir loo def benn ma def benn, ñu ànd bokk ko. Loolu boo ko waxtaanee sa jëkkër, wan ko loolu itam, waxuñu itam pour bañ a toog wala pour bañ a topp sa jëkkër gàddu sa saak dem jàngi toog fa pour bëgg a kii. Loolu tam boo demee ba ci biir après sa jëkkër day dem ba da ngay waaru, parce que tam
Si, parce que doguma la sax, paresse lay andi ci ñu bari.
waaw waaw mu
Ah, buñ nekkee ci sëy di liggéey, dañuy jàpp ci loolu rek, damay liggéey.
waaw damay liggéey, waaw, lu bari doo ko mun def.
Ñi ci am bon surtout, nañ ma baal, dañuy jël lépp féetale ko bon bi.
Waaw, lépp féetale ko bon bi, te da ngay waar, da ngay mujj sax da ngay gis ñoo xam ne bon bi sax moo mujjee nangu sa sëy parce que duñ toppatoo seen jëkkër, lépp bon ba moo koy def. Buñ demee ba mag dem na ba nga xam ne dem nañ ba defe ni fi ne ñoom mag lañ, waratuñoo def dara, bon bi mooy tàngalal seen jëkkër reer, mooy fóot sax caleçon, dégg naa yooyu yëpp da ngay waaru, yooyu yëpp daal.
Am na solo. Di leen wax ne loolu lépp parenthèse la woon, mais mënul ñàkk, ndax faaw ñu wax ci nag nekk nu jigéen la ñu wax, lépp lu ëmb mbirum jigéen rek dañ ciy cité. Maman, li ñu cërale woon ci ay waxtu dafa bariwul. Comme ni ma ko waxee rek, jigéen ñi nangoo nañoo fay, dañ leen koy nangul, ah, liggéey ba dee, mais yàq gi, il faut oser le dire, nañ ko wàññi, maman.
Wallaay nangu nañu fay, ah waaw, vraiment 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 jigéen moom am na jom, ndax ku ci Yàlla yee nii nga yeewu 5 heures du matin wala 4 heures, boo génnee ci mbedd mi di dox sa soxla, ay jigéen rek nga gis. Boo gisee lu tolloog 10 jigéen, di nga gis ñaari góor yi ci kocc koccal di dem, mais li ngay gis ci jigéen mooy yor seen paan yi, ñii dem usine jën, ñii dem feneen, ñii dem feneen. Wax dëgg Yàlla jigéen moom nangu nañ liggéey vraiment.
Am na solo.
Xanaa nag dañ koy liggéey yàqu, xamaguñu nuñ koy, mais bu dee liggéey moom nangu nañ ko vraiment.
Waaw, conseil rek lañ soxla booy jox sa mbokki jigéen yi lay seetaan, waa GIE beeg ñi ci internet beeg ñëpp rek, ci yàq liggéey yàqu boobu, ak sa mot de la fin aussi.
Waaw wallaay, ah liggéey yàq bi ñu jéem ko wàññi rek, comme mun ñu ko bàyyi, parce que comme li ma la wax rek, Afrique lañ nekk, Sénégal surtout, xam nga am na yoo xam ne suñuy réalité dañ ko dañ ci juddu gimmi ci, waaye ñu jéem a xam ni ñu koy def rek. Kenn ku nekk bu la wóor ne yow mi par fin de mois nangam wala par semaine nangam nga am, boo munul épargner au moins nga xam am looy teg daal loo xam ne à côté bu la soxla bettee nga mën ko faj te doo fëgg kenn, parce que làmb sa poos faj sa soxla dafa gën a neex. Te jigéen ñi ngi koy liggéey mais xamuñ fu ñu koy teg. Man sama jigéen sama bopp laa koy jëlee pare. Des fois nga am loo xam danga naan bu lii bu ñëwee lii laay def nangam, bu ñëwee fekk benn programme nga ne ko ca yomb ay ma yóbbu ay lii tam nangam, te loolu dafay dal ñu bari. May conseil jigéen ñi rek ñu seet kenn ku ne kii yaa ngi ci kii waaye bëgg a denc, ku la bëgg koo bëgg mu dencal la mën na la dencal. Bu fekkee chaque semaine yaa ngi am sax nu mu tudd sax 5000 francs, épargner au moins 2000 yi bu la dara bettee wala soxla boo xam ni doo dem ci nit naa ko man de dama amoon li wax ko soxla nga génn mu weer la.
Mënul ñàkk.
Waaw, loolu daal laa bëggoon jigéen daal di gën a épargner daal di gën a man looloo tax gën a tax sax ma def sama mbootaay bi pour lu waaye am teg, parce que am na kees yoo xam ni tabaski ba tabaski laa koy dajji wala màggal ba màggal, lu waaye am boo ñëwee joxe ñu bind ko dencal la ko.
Am na solo, maman. Tàggatoo bi mooy gërëmal ñi nga war a gërëm, remercier bu amee.
Wallaay.
Mot de la fin bi.
Waaw, xanaa kontaan rek, macha Allah. Ah, dafa gaaw a jeex nag, mais kontaan naa vraiment, neex na.
Beneen yoon mooy daax. Aha.
Di gërëm waa équipe bu Sénégal TV, macha Allah, xale yu rafet yi tey yi, macha Allah.
Aha. Mhm.
Di gërëm nag internet yi nga xam ne ñoo ko nar a seetaan, maa ngi leen di gërëm di leen sant, ndax xam naa ni daal macha Allah daal tarkalla tarkalla Sénégal TV ci kaw ci kanam.
Mhm. Mhm.
Maa ngi gërëm ñëpp waa xar Yàlla de près et de loin, koo xam ne sopp nga man, sopp nga Adja Maïda Diagne rek, maa ngi lay nuyu di la gërëm di la jox loxo, di la wax Yàlla Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko mboolum jur ñëpp nag.
Mhm. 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 Mhm.
Après na ngeen partagé lien bi, incha Allah soobee.
Aha. Am na solo. Sopp gi ñun ñoo ci njëkk, ah, looloo tax ñu déplacé wu ñëw ba ci moom di leen wax ne lii duuf si nag bi daa xaju ci cin li.
Wallaay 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 dëgg la, wallaay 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 Diop.
Di wax mbokki internet yi ñuy seetaan te amoon nañ mbégte ak contentement, franchement parler, partagé ak moom plateau bi yombalal nañu ko trop trop trop. Di koy remercier encore une fois ci disponibilité am, di remercier mbokki internet yi ñu safoo faale ñu, di leen wax ne ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro Nekkinu Jigéen ci yeneen i thème.
Nekk naa nekk ndax nekk bi ma nekk, nekk nekkin bi ma nekk. Nekk ni jigéen jig na ma jig.